Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi, la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin ta'ti lana bidafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada qul falada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Xikam, comme ni ñu aadoo wa di ko def alxamis bu jot. Dars bi passé dañoo xaajoon xasida bi ndax sharxa yi nga xamante ne jéemoon nañ kaa def ci waxu Mawlaaya Cheikh Ibrahim bi, ni ko kenn suñuy abonné sàkkuwee woon, mooy ñu jël temps bañ a firi yax bi kese yem ci, waaye ñu jéem a indi ay adilla qur'aniya yi nga xamante ni mën na am alaqa ak waxu Mawlaaya Cheikh Ibrahim. Dars bi passé mu ngi woon fi bàyyi di wax ne dahaani wa rabbi xabtu nafsi sukmuha wa qad shaddani an xaqi rabbi xukmuha. Tey ñu war a continuer fi Baay Ñas di wax ne wa axbasu ma fiha la amriya xirsuha ala hadihi dunya daniyati shumuha. Aya rabbi ya mawlaaya zakki fa innani ala alajzu zaatan dayiqa nafsa gammuha ala annani min xusni zannin bi rabbiha la ashkuruhu dahri walaw baana saqmuha. Baay Ñas ne wa axbasu, li ci gën a ñaaw te li ci gën a nekk sobe ci sama bakkan bi, la amriya, maa ngi giñ ci sama dund, mooy xirsuha, yittewoo bi mu yittewoo, ala hadihi dunya daniya, ci àdduna bi nga xamante ni àdduna bu suufe la, bu ñàkk solo la, bu ñàkk fayda la ca Yàlla. Yàlla wax na ci Alquran: innama alxayatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaathurun fi l amwali wal awlaad kamathali gaythin acjaba alkuffaara nabaatu thumma yahiiju fa taraahu musfarran thumma yakunu xitaaman. Moo tax Baay Ñas ne ala haadihi dunya daniya, ci àdduna bi nga xamante ni àdduna bu suufe la, shumuha, maanaam ñaawaayam ak bonam, bon ak àdduna bi wala mbon ak bakkan bi. Baay Ñas ne ayaa rabbi, yow sama boroom, yaa mawlaaya, yow sama sang, zakki, na nga sellal, zakki, na nga wegal, na nga sellal, fa inna ni, naka man, anal ajzu, man maay ki nga xamante ni dama lottu lool, koo xam ne tamit dayaqa nafsa gammuha, yaani dayaqa gammuha an nafs, maanaam ñaawaayu bakkan bi, lëndamaayu bakkan bi dem na ba mujj a xatal sama bakkan, dem na ba mujj a xatal sama xol, dem na ba mënatuma dund ni ma bëggee ndax lëndamaayu bakkan bi. Booy xool ci ñaan, à chaque fois rek nit ki na xam ne du li muy ràbb moo am solo ci ñaan gi, waaye li nga xam ne moom moo nekk ci xolam ak xaal bi muy dund. Ñaan yi gën a nangu ci Alquran, ñaan yi ëpp fasaaxa ci Alquran, boo xoolee du ëpp ñaari jumla. Yonent Yàlla Muusa keroog ba mu defee la mu defoon ca pale Firawna, mooy li Alquran wax fa wakazahu Muusa fa qada alayhi, ba mu rayee nit ki, dafa daw jëm ci côté Madiana, am ñu fa taseel. Qissa bi dafa gudd, waaye ba mu tumurankee li mu wax rek mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yow Yàlla de, lépp loo wàcce ci man ci yiw rek aajo woo naa ko. Yàlla tegal ko ci lim ci tegal, boole ko ak ay doomu yeneen, may ko fa loo xam ni bu dul woon ñaanam boobu noonu kenn du xam fu mu ko jëlee. Aaya boobu mu ngi suratul Qasas verset 23. Nga gis ne yeneen ci Yàlla Nuux tamit, ba ko ñooñam yi sonalee, ñu def ko lu nekk, li mu wax rek mooy fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Yàlla ne mu woo boroomam, li mu wax rek mooy rabbi inni maghlubun fantasir. Yàlla, man de not nañ ma, dimbalikul, dimbali sa bopp. Yàlla indi ma ndox mi nga xam ne moom la indi woon, muy ballee ci suuf di wàcc ci asamaan luy tolloog 7 fan. Loolu tamit mu ngi nekk suratul Qamar ci verset 9. Ba tey yenent Yàlla Muusa waxaat na ci même saar bi, suratul Qasas, mu ne rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
Yàlla, man tooñ naa sama borom, baal ma. Loolu rek la wax. Yàlla ne fa gafara la, ci saasi rek man tamit ma jéggal ko. Suratul Qasas, verset 15. Te da ngay xool ci li ma seetlu, Alquran, yenent yi bu ñuy ñaan duñu wax sax yaa rabbi, yaa unnida. Nu xaati dañuy wax ne loolu munaada lil baid la, maanaam ku sori nga naan ko hee, loolu mooy yaa rabbi. Waaye boo xoolee Alquran, ñaan yi ci nekk te Yàlla nangu leen, surtout yu jógee ko ci yenent yi yépp, rabbi la, rabbi, rabbana, waaye doo ci gis yaa unnida boobu noonu. Moo tax fee mu ne rabbi inni lima anzalta ilayya, rabbi inni zalamtu nafsi, ak yeneen ak yeneen. Te loolu Alquran mu ngi koy wax. Yàlla ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bu la jaam yi laajee sama mbir, nee leen man de ku jege laa. Moo tax Baye Ñas tamit radiyallahu anhu mu ñaanee ñaan bii nii ci Yàlla subhanahu wa taala, ñaan bu gàtt, fasaaxa lool, waaye li mu làmboo bëri na. Baye Ñas radiyallahu anhu teg ci ne ala annani min xusni zannin bi rabbiha la ashkuruhu dahri walaw baana saqmuha. Mu ne sama bakkan nag lu muy feebar yépp, man moom maa ngi ci njortu gu rafet ci sama boroom. Àdduna lu mu gudd gudd, dinaa gërëm Yàlla subhanahu wa taala, donte ne feebar xol yi mu ngi gën a yokku, donte ne feebaru bakkan yi mu ngi gën a yokku. Boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne xaslataani laysa fawqahuma shay'un min alxayri, xusnu zanni billah wa xusnu zanni binnaas. Yonent bi ne ñaari jikko yi amul lu ko gën ci lu baax ci kaw suuf, amul. Ñu ne ko yan la? Mu ne mooy rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Képp koo xam ne da ngay rafet njort ci jaamu Yàlla yi, di nga dund dund bu neex, doo am benn jafe-jafe, sa xol dina neex. Waaye képp tamit koo xamante ni dangaa ñaaw njort ci Yàlla, di nga fekk Yàlla li ngay njort ci moom rek lay def. Yàlla wax na ko ana inda zanni abdi bi. Yàlla wax na ci xadisul qudsi ne man maa ngi njort, maa ngi ci sama njort ak jaam, na jaam bi njort ci man lu ko neex, loolu laay def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu zanna billah. Kenn ci yéen dee dajeeg boroomam lu dul ne mu ngi rafet njort ci Yàlla. Bu boobaa rek kama taishuuna tamuutuun. Yonent bi wax ne ni ngeen dundee noonu ngeen di deewee. Kon képp koo xam ne rafet nga njort ci Yàlla subhanahu wa taala tamit, da ngay fekk ne Yàlla moom borom yërmande la, borom jéggal la. Yàlla nañ ci Yàlla boole bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci bunt ak ñaan rek, jële nañ benn qissa ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. Mu ne dafa am benn bés muy tawaaf kaaba gi, maanaam muy wër kaaba gi, ba ci kanam muy dégg benn jaam ngi jàkkaarloo kaaba gi di ñaan, di wax ay baat. Seydina Ali ba mu ko déggee ne ko toppaatal ci baat yi. Kooku ne ko dangaa dégg li ma wax? Mu ne ko waaw. Ba kooku paree ne ko giñ naa ci ki yor bakkanab Xadir ne kenn du ñaanee ñaan wii nii ak ku mu munti doon lu dut ne Yàlla dina ko jéggal ay bàkkaatam yépp. Nekke waa jooju noonu Xadir la alayhi salaam. Ñaan bi dinañ ko wax, waxee ko nu teey pour nit ki jàng ko, di ko faral di ñaanee, ndax ñaan la boo xam ne jox na Yàlla gëdd ci tagg gi, waaye tamit wane na njaam ak jaam bi ci kanam ak Yàlla subhanahu wa taala. Allahumma ya man la yashghaluhu sam'un an sam'in, wa ya man la tughliquhu kathratu almasail, wa ya man la yatabarrax bi ilhaahi ibadihi almulihina alayhi, adiqna barda rahmatik wa karami istijabatik. Mu wax Seydina Ali ne ko maa ngi giñ ci ki yor bakkanu Ali, bakkanu Xadir, ne kenn du ñaanee ñaan wi lu dut ne Yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yépp. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar bi barakati Xadir wa bi barakati Seydina Ali wa bi barakati salihin. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.